رمضان رمضان رمضان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, yéen ñi seetaan seen chaîne bi di HTP et Religion. Ñu ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, muy 21e nuit, maanaam guddi 21 ci weeru koor. Naafila tey mi ngi nekk ñeenti raka, raka bi si nekk Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 20 yoon. Naafila 21, 4 raka, raka bi si nekk Fatiha benn yoon, qul huwallahu ahad 20 yoon. Wax na ni képp ku ko def mel na ni ku moomoon àdduna bi yëpp nga jël ko def dugal ko ci yoonu Yàlla. Mel na ni ku jàng Injil, Tawraat, Zabur ak Furxaan, te booy génn àdduna tamit doo deewaale ak bàkkaar. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ko ak jàmm. Jërë ngeen jëf.
65 كما عشقة من بعد شربت من مري، 65 كما نصفك و50% من وقتي، 75 كما خميرة قديمة جدا للإنتاج، 65 كما فز.